Diineem bii di diine islaam, mu nekk diine bi gën a kawe ci diine yépp. Waaye ñu sant Yàlla mi nga xam ne téere bii ñuy jàng muy Alquran, Yàlla moo ko def mu nekk téere bi gën a kawe ci téere yi fi mos a jaar yépp. Waaye di sant Yàlla mi nga xam ne yonti Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mboolem yonent yi fi mos a jaar yépp, moom moo ci gën. Waaye di santaat Yàlla, xeetu yonti Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom mooy xeet bi gën ci xeet yi fi mos a jaar. Loolu nag Yàlla moo ko jagleel xeetu yonti Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndax lan? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën ci yonent fi mos a jaar. Waaye ak lan? Xeetu yonti Yàlla Muhammad day dañ leen xame digle lu baax ak tere lu bon. Yeneen xeet yi da nga doon gis ci penc bi lu waay neex def, lu neex waay def, waaye kenn du am sañ-sañu digle lu baax, waaye kenn du am sañ-sañu tere lu bon. Waaye ginnaaw bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkee gën ji yonent, Yàlla jagleel xeetam ñu nekk gën ji xeet. Waaye bokk na ci li tax nag mooy digle lu baax ak tere lu bon. Di seede ne amul benn buur boo xam ne boo ko jaamoo jaamoom dina la jëriñ, boo ko jaamuwul jaamoom indil la loraange lu dul Yàlla subhaanahu wa taala. Di ñaan Yàlla moomu mu dotti ay xéewal ak yërmande ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci njabootam ak xeetam yépp. Mbokk yi, li tax Yàlla subhaanahu wa taala wàccee ay yonent, ay prophète, waaye bi prophète yi jeexee, yonent yooyu Yàlla wàccee ay nit ñu baax, ay nitu Yàlla, ñu ñuy gindi di ñu teg ci yoon bu baax. Waaye mu dem sax ba lan moo tax nit ñu baax ñooñu mu am ñeneen ñu topp seen ginnaaw, ñu koy tuddee ay jàngalekat. Loolu yépp li tax Yàlla wàccee loolu, lenn la ci nam mooy jëf ju baax, def mbaax ak fexe penc bi jag. Def lu baax nag dafa am solo lool ci doomu aadama, rawatina jullit, parce que Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi wax ne nee na ab réew wala ab dëkk, fekk am na ñi fa nekk di def mbaax, fekk am na ñi fa nekk ñoo xam ne ci defar rek lañ nekk, nee na Yàlla dëkk boobu du leen mosa teg ay fitna yu kawe kawe yoo xam ne ay alkande lay doon. Kon liñ ciy déggee mooy def mbaax dafa am solo lool ci doomu aadama, ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa wàccee Alquran, wàccee ay yonent ngir lan? Ngir liy defar doomu aadama ak liy defar nekkinu doomu aadama, mooy def lu baax ak di ko digle ak jaar ci yoon bu baax. Moo tax Yàlla moomee ne na ngeen def jëf ju baax. Def mbaax nag dafa yaatu. Def mbaax ci sa moomeel, ci sa am-am, def mbaax ci sa doole, def ko ci lu baax, dimbale nit koo xam ne sonn na, waaye loo xam ne ñëpp aajoo nañ ko, loo mën a def pour yombal, moo xam da ngay génnee ci sa poos, moo xam da ngay def ci sa doole, moo xam da nga am loo xam ne boo ko joxee mu yombalal doomu aadama yi, loolu def mbaax la. Def mbaax boobu nag Yàlla nee na na ngeen di def lu baax. Li ngeen di def nag Yàlla gis na ko, waaye yonentam gis na ko, te ñu baax ñi gis nañ ko, te Yàlla mu ngi leen koy dencal ëllëg. Mbokk yi, def lu baax dafa am ñaari peyoor yu Yàlla dencal doomu aadama ci loolu. Peyoor bu njëkk bi, nit ki feeg mu ngi def lu baax, Yàlla def koy suturaal, suturam du xawee ko mukk. Waaye beneen peyoor bi mooy Yàlla def koy dencal leneen pour ëllëg yowmal qiyaamati, Yàlla fay ko gan jaa rafeti fay. Moo tax Yàlla nee na képp koo xam ne yaa ngi def lu baax, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, te jamono bi ngay def lu baax fekk yow yaa ngi ànd ak gëm nga Yàlla, nee na Yàlla dafay rafetal sa dund.
Te nee na Yàlla ëllëg daf lay fay fayin boo xam ne moo gën a rafetul fay, te mooy aljanna. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul bépp jullit boo xam ne mu ngi jëmbat garab wala mu bay dara loo xam ne lu mën a jëriñ doomu aadama la, nee na nit ñi di ci ko jëriñoo, wala picc yi di fa jaar di ko jëriñoo, wala mala yi, nee na loolu Yàlla def koy def sarax ci yow. Loolu noonu nit ñi di jëriñoo. Maanaam boo jëmbatoon garab fii tey, naaj bi tàng jër, nit ñi dem toog ci taatu garab boobu, feek nit ñi ñu ngi fay toog, loolu jëf lu baax la, Yàlla def la koy fay. Sa garab bi nga jëmbat wala sa tool, mu am loo xam ne jot naa rot ci suuf, moo xam ay mango wala leneen, ay jur jaar fa lekk loolu rot ngir xiif bi ñuy xiif, Yàlla def la ciy fay. Loolu Yàlla, yonent bi nee na sarax la ci yow, te ba pare Yàlla def la ci dencal pour ëllëg yowmal qiyaamati. Waaye nag waxuñu koo xam ne dafay jël ay juram pour yàqal doom aadama, déedéet. Waxuñu koo xam ne nit ki dafa defar toolam ba mu rafet, mu dugg pour yàqati ko ngir kañaan wala ngir lu ko neex. Li ñuy wax mooy nit koo xam ne am na aajo ba faj aajoom ci loo xam ne nit a ko def, nit a ko fa jëmbat, nee na loolu Yàlla subhaanahu wa taala def ko ci bindal sarax. Xataa sax am na ñoo xam ne bu ñu seen meññeef bu ñoree ba ñu jël ci, moo xam dañuy jaay wala dañuy jox seen njaboot, waaye Yàlla def leen koy dencal ëllëg yowmal qiyaamati. Waaye xataa sax koo xam ne dafa yeew juram, ab saay-saay wëlbatiku jaar fee dem sàcc jur bi, nee na jur boobu noonu kooku Yàlla def koy def sarax ci moom. Sarax lay doon wala waaye Yàlla def ko koy dencal yowmal qiyaamati. Waaye nag waxuñu nag saay-saay bu jóge fee dem di sàcc ay juru nit. Sàcc moom baaxul. Képp koo xam ne yaa jël loo moomul, Yàlla nee na ëllëg yowmal qiyaam dañ la koy ràngal ba ñëpp xam ne yow yaa jëloon lii. Kon def mbaax buñ koy wax rek, maanaam waxuñu nit ku dugg ci loo xam ne du moomeelam wala forcé. Mbokk yi, def mbaax nag dafa am ay njëriñ yu bari yu muy jural doomu aadama. Bokk na ci mooy Yàlla daf koy defal sutura fii ci àdduna. Bokk na ci mooy Yàlla daf koy bëgg. Kuy def lu baax, Yàlla daf lay bëgg. Kuy def lu baax, nit ñu baax ñi dañ lay bëgg. Képp koo xam ne yaay taxaw di def lu baax ci sa alal, ci sa xam-xam, ci sa doole, ci sa man-man, ci li la Yàlla jot a dénk, nee na kooku Yàlla daf lay bëgg, waaye nit ñu baax ñi dañ lay bëgg, te da ngay am mujj bu rafet. Yàlla daf lay defal mujj bu rafet. Waaye képp koo xam ne saxoo na di def lu baax, Yàlla du xawi suturaam mukk ci àdduna ak àllaaxira, parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Waaye képp koo xam ne saxoo na di def lu baax, résultat bu gën a mag bi ko Yàlla dencal mooy dugg àjjana. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne ci Alquran, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ba pare boole koog di def lu baax, nee na Yàlla mu ngi leen préparer aljanna. Inna allazina amanu wa amilu salihaati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzulan. Yàlla aljannal firdawsi la leen préparé, te xaalidina fiha, nee na dañ fay sax ba abadan. Kon mbokk yi, def lu baax am na solo. Yal nañ Yàlla xiir ci def lu baax. Yal nañ Yàlla bëggloo def lu baax. Yal na Yàlla taxawuñu. Lépp lu ñuy def, yal na fekk Yàlla kese tax. Même bu fekkee dañ cee jublu sax jëriñ doom aadama yi, waaye nañ ci jublu Yàlla rek. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Allahumma la tada lana fi maqamina haza zanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala asiran illa yassarta, wala musafiran illa udta, wala hajatan min hawaij dunya wal akhirah illa qadayta bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Qumu ila salati, inna salata tanha anil fahsha.